Ndeysaan, am na ñoo xam ne liggéey nañ ba jamono ji ba béggal Sénégalais yi ci wàllu tasum xabaar. Mais ndeysaan, boo leen gisee tey, da ngay ne déedéet, kii du ñoom. Loolu ay aspect la yoo xamante ne man su ma koy wax, sama xol dafay fees, ma xam ne lii warul nekk noonu, parce que tout simplement li footballkat bi defal réew mi, li athlète bi defal réew mi, li keneen defal réew mi, li soldat bi defal réew mi, taskat xabaar ba loolu la def. Mais ñooñu ñëpp ñu ngi ci seeni sago, waaye moom nekkul ci sago. Bari na ay cas yu bari, su ma la ko limalee dafay metti. Lépp ci sutura la, nañ ko wéyal ci sutura. Mais te journaliste, ndeysaan, dañoo jàng ci seeni ci dañ leen jàngal ne souvent bàyyi tàllal loxo pour nga mën a crédible. Moo tax ñu nekk ay jafe-jafe. APRES dédi pour les ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ci information ak communication, ñëpp a ngi ci biir. Donc mooy journaliste bi, mooy caméraman bi, mooy technicien bi, mooy preneur de son bi, ay ñeneen ak ñeneen. Donc ñoom ñëpp ak ñi nekk ñi nga xamante ne ñoom dañu nekk conseil en communication, nga xam ne journaliste moo leen fa yóbbu ci agence yi ak direction yi, ci ministères yi ak ci ainsi de suite. Donc ñoom ñëpp ñoo bokk APRES. Loolu beneen spécificité la ci association bi. Ñu ne kon nañu booloo xel yeeg xalaat yi, ñu tëral kuréel bii. Ñu tëral nag, ci lañ tëralee kuréel bi. Donc loolu moo ko tax a jóg, mooy kenn ku nekk nga indi sa xam-xam, indi sa xalaat pour que véritablement ñu am ñu dimbalante suñu biir. Bi ma lancé plateforme bi, am ñu ma fa dugal, dañ doon waxtaan, jékki-jékki ñu dégg ñu ne: "Ah, diw de feebar na." Ñu ne: "Ah bon?" Ñu ne diw feebar na. Man personnellement, bi ma ko yëgee, ma yëg, ma jóg, ma déplacé wu dem seeti ko, fekk ko hôpital, sonn lool, sonn lool nag. Ma dellu siwaatee, ma delluwaat leen information que dem naa fa et que lii ak lii moo fa am. Alors bi loolu amee, ñu ne: "Ah, kenn ku nekk na nga participer." Vraiment ñëpp indi seen, képp koo xam ne am nga ci loo ci am rek, indi nga ko. Muy jógee foofu ci laa commencé, ma ne non, lii dinaa ci xar sama tànk tubéy ak ñi nga xamante ne ànd nañ ak man ci loolu, ñu def ko. Ci laa commencé di envoyer ay messages privés ay ñenn yenn membres yi ci gouvernement, ci plateforme bi. Ñoom ñëpp ñu adhéré. Ku ma ko envoyé, adhéré nga. Ku ma ko envoyé ku nekk, adhéré nga, bokk vision. Am na jamono ji ñaar ñoo xamante ne dañoo sonn, sonn, sonn lool. May woo ñëpp, képp benn bonne volonté nga jàppale ñu ci ñaar ñooñu, suñu ñaari membre, ñaari taskatu xabaar, de grands journalistes yoo xamante ne vraiment jamono ji ñu ngi tëdd. Ñu ngi leen, du ma tudd seen tur, mais damay lancer un appel solennel à travers Totem pour que vraiment bépp bonne volonté nga ñëw nga jàppale ñu. Dañoo feebar. Ñaar ñooñu ay taskatu xabaar yu mag lañu, ñu ràññee lañ lool. Jamono ji dañoo feebar. Ah, ñu ngi ñaan nag vraiment ñu ñëw, ñu bonne volonté yi ñu ñëw jàppale ñu pour que ñooñu ñu mën a jël en charge.
Demoo gendarmerie, ñu naan la cité gendarmerie. Boo demee douane, ñu naan la cité douane. Boo demee police, ñu naan la cité police. Boo demee sax député, ñu naan la cité député. Boo demee enseignant, ñu naan cité des enseignants. Boo demee ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xamante ne kenn ku nekk yaa ngay am sa cité. Mais presse bi amul cité. Presse bi amul cité. Presse bi la nga xamante ne moom la nguur gi di jox ñeneen daf ci yeyoo, faw moom tamit mu am ci. Secteur bu nekk ñu ngi lancé mutuelle, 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 mutuelle. Pourquoi pas nous, ñun les acteurs de l'information et de la communication, ñu ne dañuy lancé mutuelle pour que bu fekk ku feebar wala ku sa njaboot feebar wala ku la jegee feebar mun a dem faju ji fekk fayoo ko. Mais tey ñun ñëpp boo xoolee ku fi feebar yaa ngi koy génnee sa poche dem fay ordonnance. Loolu nag nga nekk ak keneen koo xamante ne xëy na yéen a bokk kër sax, moom mu ngi ci beneen domaine, moom bu feebaree day jël carnet am dem faju ji. Mais ñun tamit bu ñu feebaree dañoo war a dem faju ji. Loolu nag pour mu am dañu lancer suñu mutuelle. Dem nañ ba commencé am ay tool, ay toolu presse. Waaw, toolu presse dans le Waalo, dem bay. La ñuy bay foofu mooy ceeb, mooy leneen. Buñ ko dañu koy indi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci membres yi, ñu am carte, ñu adhéré. Bu fekkente ne dañuy jënd ceeb fële 15 000 francs, ñu ne kaay leen det, kaay leen jënd leen ko fii 5000. Donc ay projet la yoo xamante ni yu bëri, c'est toujours dans l'entraide et la solidarité.